Ak Mathieu Pereira préparé leen.
Waaye ñoo ko bàyyi.
Ñaaxarañ Lo ngi noonu.
Ñaaxarañ Lo.
Ñaaxarañ Lo ngi noonu.
Ñaaxarañ Lo.
Ñaaxarañ Lo. Ñaaxarañ Lo dafa bokk ci xale yi nga xam ne mbër bu mu am nga dégg bi maa la wax. Ñaaxarañ Lo. Ay ca Mathieu Pereira nga préparé yow Jokal.
Makan Seras. Talfa doomu day Lo. Waaye ñaaxarañ Lo bu yaay Kati Diouf. Yàlla sa jàmm yàgg ñaaxarañ Lo.
Ay ca deuxième combat.
Ñoo ko bàyyi.
Ñu ngi ci
Téeméer baa may sarax rek. Téeméer baa may sarax rek. Fatou sànq bi muy dugg si man la njëkk a sarax guro bu weex. Joxaan na ma ñetti paquet biscuit yu xonq. Téeméer baa ngi noonu. Talfa ngi noonu. Doomu parcelle baa ngi noonu. Téeméer baa ngi noonu. Ndeysaan. Jarbaatu góor a soog a ngi noonu. Baa ngi noonu.
Dama ne kalamu 6 mois.
Bëgg naa la.
Albourakh TV.
Bëgg naa la.
Dama leen ko benn semaine.
War na mën naa la.
Kii kalamu 6 mois.
Waxal. May ma ñaari baat mbër.
Mi ngi noonu. Drapeau 6 mois ñu defal leen ko ci benn bés avec Albourakh TV. Maa la ko wax. Ku xool lamb ji. Président, dama wax ne Albourakh.
Fallou Ndiaye, Ndiaye production.
Ay ca Pokola.
Fallou Ndiaye.
Ay ca Pokola.
Ndax may.
Waaw.
Sunu mbokk dafa ñëw ci làmb ji.
Ay ca Pokola Baldé. Ay ca, ay ca, ay ca, ay ca. Maa la ko wax.